المصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني.
Nañ xam ne am nañ sang bu baax muy sëñ Modou Kara Sylla. Ku toog rek da ngay ne sëriñ bi daf maa bëgg lool. Nañ xam ne nag am na solo, waaye ndax ñun sëriñ bi ni mu ñu bëggee bëgg nañ sëriñ bi noonu? Loolu question bu am solo la. Ndax sëriñ bi bëgg la nga bëgg sëriñ bi moo ko ëpp solo. Baax na lool nag. Bëgg sëriñ bi mooy topp ndigalu sëriñ bi, bëgg li sëriñ bi bëgg, bañ li bañ. Lépp lu mu digal, li mu digle rek ñu jéem ci suñ kem kàttan. Ah, li nga xam ne nag waxoon naa ko maanaam ci màggal gi, dafa am tuuti lu ma ci bëgg a rectifier rek, te ngeen xam ne nekkul yóbbante sëriñ, parce que sëriñ bi dafa am taalibe bu nekk. Am na ay professeur, am na ay ingénieur informaticien, ñu Kara Samb mu ngi nii toog ci sama ginnaaw. Am na ay enseignant, bon, Cheikh Diwane Ndiaye mu ngi fii, bon, mu ngi nekk ci benn lycée, moom mooy seen intendant. Am na ay ingénieur, am na ay docteur, lépp bépp xeetu intellectuel rek sëñ Modou Kara mi am na ko. Tey mu nekk koo xam ne tamit dafa nekk sëriñ boo xam ne chef religieux la, ba pare tamit nekk koo xam ne tamit citoyen. Citoyen mooy képp koo xam ne rek réew mi lu ñu ciy doxal nga am ci droit rek, am nga ci droit yooyu. Muy kiy jaay caaf, muy kiy jaay gerte, kiy jaay dugub, muy kiy jaay leneen ak leneen ak leneen. Li ma bëgg a wax rek mooy li ma waxoon Touba, mooy sëñ bi dafa nekk ku baax, te it nekk chef religieux boo xam ne lépp loo xam ne lii ñu ngi koy joxe rek mu jëm ci chef religieux yi da cee am droit. Droit nag mooy loo xam ne lii amul man mi man président bi moom laa féetal wala féetoo maa moom, lépp loo xam ne dañ koo war a joxe rek ñëpp a ci war a yem. Li may bëgg a wax rek mooy xam nga nit ku ne nag am nga sa nit di waxtaan ak ñoom, moom du ñaxtu nag, du ñaxtu ndax li mu am moom am na ko ba pare, sëriñ liggéeyal na Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa fayal na ko boppam, te ku ne xam na ko. Ndax màggal gi moom rek mooy sëriñ boo xam ne ñi xam dañ ko teewe, taalib yëpp dañ ko seede. Day toog ne man kat màggal gi def ma sama dërëm demu ci, gàmmu gi sama dërëm demu ci, Daaru Musti sama dërëm demu ci. Xam nga loolu sëriñ yi koy wax bariwul. Kon xam nga kooku moom amul loo xam ne lii maanaam tiital na ko ba tax muy sàkk luñ koy utal am koom wala loo xam ne lii lu ñuy joxe te amu ci mu koy ñaxtu wala mu koy mer. Waaye nag nekk citoyen, ñun ñi nga xam ne dañu nekk ay intellectuel, xam liy dox ci réew mi tamit, ah, buñ gisee loo xam ne tamit naqari nañu, sañ nañ koo wax. Li ñu naqari nag lenn la rek. Ah, Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee 4 tonnes doon na ko jox, ba mu yàgg sama dem na ba ci 2 tonnes. Macky Sall li ñëw njëkk ko jox 400 kilos, ñëw wàññi ko 200 kilos. Bañ ko wàññee nag mu ne leen kon baax na, comme dafa xam ne ñoom mënuñu. Nit ki nag bu mënul nga ne ko rek jëlal, du gedd nag, geddul te nag du moom rek. Ñu bari mel ni moom delloo nañ loolu. Delloo ba nag du gedd, dañoo xam ne nit bu mënatul nag moom bàyyi ko rek nga dimbali ko, ndax dimbali ko lay doon. Kon nañ xam ne ku goree ngi nii, ku baax a ngi nii. Buñ nga jàppee nag koo xam ne kii rek dafa nekk opposant, déedéet. Ku baax la, am droit, tey ñoom dañuy liggéeyal Serigne Touba. Ku xam nitu diine nag muy liggéeyal Serigne Touba, wallaay boo amee tuuti xel da ngay xam ne loo ko defal sa bopp nga ko defal. Waaw, loo ko defal rek sa bopp nga ko defal. Kon nañ ñun ñi nga xam ne nag ñooy taalibe yi nag, ñun ñooy am suñ fulla ak suñ fayday bopp, te xam nañ ne ki nga xam ne moom nga am, ku ko jàpp nga jàpp ko, ku ko jàppul tamit nga teg ko fële. Ñun kii rek lañ am, sang bu baax bi war na Sëñ Touba. Man kii ni ma bëggee, ku nekk ci ñun danaan noonu la, noonu nga ma bëggee, noonu la la bëggee, te moom ñu bëgg ko mu am solo, waxoon naa ko léegi nii. Kon nañ niñ ko bëgg yi ñu ko bëgg nag, bu fekkee ne ñun dëgg la ci ñun, lépp loo xam ne li xam nañ ni nit kii kat àndul ak moom wala jàppalewu ko, kooku bu ëllëgee buñ ko jàppale. Fi may bëgg a waxee rek xam ngeen ko, mooy ñun suñuy carte lañ yore, ñooy fal ñooy folli. Képp koo xam ne kii jàppale ñu ci loolu xayrun, ku ñu jàppalewul ci loolu tamit ñu teg ko fële. Kon daal maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñu jëwriñ tamit sëñ Ousseynou Ndiaye li nga xam ne mooy président daayira Dakar, ci taxawaayam rafet na lool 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 lool, wax dëgg yàlla. Di sant waa daayira yëpp nag, ndax seen liggéey rafet na, ndax bu sëñ bi toogee ba sant ñu ñun ñëpp ne kat wax dëgg yàlla màggalu diwaan, màggalu daaru, sama dërëm dematu ci, kon daayira yëpp la. Kon loolu nañ ko gën a dolli passé bi, xam ne ñun kii rek lañu am.
Lu mu bëgg nañ ko bëgg, lu mu bañ nañ ko teg fële. Asalaamaaleykum wa taala wa barakaatu.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى.